Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di delloo ab nuyoo, di leen delloo it ab siyaara, di baalu xàq ñëpp, xàq ju ma yëg ak ju ma yëgut, di leen baal xàq tey ñaan sunu borom boo leen jéggal, di santaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandem ak tawfeexam mi nu may nu bokkaat daje ci jàmm, di fàttalante ak a dénkante rek, ndax loolu moo nu fi bàyyi nun ñëpp. Ay bokki jullit fu ñu daje ci jëmm Yàlla rek dajale leen, jëmm Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala bi leen dajale, war nañ fu ñu dajee di ko waxtaane, di fàttalante kenn ku nekk nan lay def ba jariñu ci Yàlla mi ko bind te indi ko fi te bàyyi ko fi te di ko fi jële te di ko laajaat ëllëg. La ca ëpp solo nag mooy fexe xam sunu diine, muy diiney lislaam, li ko tàmbalee ci li nga xamante ni war na mu kàllaf mu di ko xam ci àtte yi yëpp nga xamante ni moom lañ wax shariha, nga xam ni moom la nit di xool di ko gis ndax kii jëfe na ko wala déet. Waaye nag li nga xamante ni moom la sunu boroom di gis nag muy sunu xolit, ñu fexe di ko bàyyi xel bu baax te di ko nemmeeku bu baax, ndax xooluwaayu sunu boroom bokkut ak xooluwaayu bindeef, te ku ne ci noonu la nit ñi di xool ci yow di ko gis, foo toll yaa ngi fexe muy rafet ba ñu mën koo gis, boole ci di ko gëttal ba boo leen rombee it mën na bàyyi ak ñoom xet gu neex, wala boo toogee ak ñoom kenn ku ne daal mi ngi jéem a defaral li nit ñi gis muy bérébam ak jëmmam ak meloom. Fekk ne nag Yàlla am na xooluwaay boo xamante ni moom rek lay xool, xooluwaay suñ borom boobu di xolit, te xolit di li ëpp solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni aw dog mi ngi ci doomu aadama, su yéwénee lépp yéwén, su yéwénee dara du yéwén. Ñu ne ko mooy lan? Mu ni xol. Suñ borom wax ni it yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallah bi xalbin salim. Ëllëg it la fay jariñ dëgg mooy xol bu set ci lépp lu Yàlla gërëmut. Lépp lu Yàlla gërëmut boo ko doon wax dara jiituwu ca rëy, dara gënu cee yées ci doomu aadama it mën na maa wax ni rëy, ndax gis nga nam def Iblis. Waaye xolit añaan ni muy yàqe dem na doye, niñ koy waxtaanee waxtu wu ne, fàttalente rek la. Di jëf jëf joo xamante ni dana rafet ci kaw ki koy gis, waaye li nga yéene ci sa xol bokkut ak loola. Mooy tax jullit ñi, jullit bu ci ne ni may waxee waxtu ne nay rafetal njortam ci mbokkum jullitam, ndax loo gis nit di ko def mu rafet ci kaw, xamoo xooluwaayu sunu borom bi di xolam lan mooy jubluwaayam ca loola muy jëf ba mu rafet ci yow. Te loolu Yàlla rek moo ko mën a àtte. Jaam bi moom gannaaw Yàlla moo gën a xam boppam, gannaaw Yàlla mi ko bind te gën koo xam. Keneen kum doon rek rafet njort rek ngay mën a am ci nit ki, waaye jullit moom li ko war a waxtu ne mooy rafet njortam ci bokki jullitam yépp. Te li xew léegi ci jamono bii, ñu bari dañuy attaquer pas-pasu jàmbur, di songu pas-pasu jàmbur, di songu doxinu nit ki na muy doxee ci diine ak na mu ko jàppe. Li may wax waxtu wu ne, defe naa ne fexe ñi nekkut ci diine ji nga indi leen ci anam gu rafet nag, gu ànd ak yar ak teggin akuk dal ak cofeel te Yàlla tax. Loolu defe naa ne war na noo doy nun ñëpp. Boo ci noppee nag nun ñi ne ci biir kër gi it nu fexee defaraat sunu bopp, muy man muy keneen, ndax ku ci ne yaakaar naa ne amee nga jikko joo xamante ne wala melo wow wala doxin wow, boo soñoon loolee deñ te bëreeg loola ba mu deñ ci yow it war na laa ëpp soxla, waxuma la doy soxla waaye war na laa ëpp soxla. Te jaam bu man di doon it fi ne bu ab jullit sax rafetal njort ci moom, ndax xamoo ci lan lay mujj, yow it doon te jullit nga xamoo ci lan ngay mujj, te ak mujj rek moo am solo. Ba ci nit fi ne melo woo gis mu di ko def ak a wax ak a jëf, donte du ci yow li nga xam gis ko jàng ko bokkut ak li Yàlla gërëm it, laabiiru ko ci dal akuk teey, waaye bu mu la tax a ñaaw njort ci moom. Loolu nit du ko def, ab jullit du def loolu, du ñaaw njort ci mbokk, ndax ak mujj moo am solo te xamoo lan lay mujje. Nit ki it mën nay def ab safaan nga ngay gis ci sa bët yow ne kii de mi ngi def luñ tere, loo xam ne xam nga ni shariha tere na ko, waaye nag ndax bu doon te kuy def ay bàkkaar la ci lañ xam ci bàkkaar, amaana léekat ci xolam Wala jeneen jëf mi ngi koy jëf yow joo gisut joo xamante ni mi ngi far bàkkaaram yooyu te yow yëgoo ko, xamoo ko, xamoo diggante jaam bi it ak boroomam it fii ne kenn xamu ko. Te Yàlla moom gannaaw dana innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha, ngëneelal Yàlla mën naa yaatu lool ci ab jaam, mën na koo feeñoo nu ne it nag. Waaw, ndax jaam ñëpp ni ma koy waxe waxtu ne fii ne coobare sunu borom rek ci wér. Waaw, li nu war daal mooy topp ndigal, bàyyi tere, nangub dogal. Waaye Yàlla nag moo xam ku ci ne ci li ngay mujj ak ci fan ngay mujj. Waaw, kon maa ngi dénk sama bopp di dénk saay bokki taalibe, kum mën a doon rafetalal sa mbokkum jullit, rafetalal ci sa mbokkum jullit te Yàlla tax. Te fuñ toll it nuy fàttaliku dee, waxuma la fàttaliku sax loo fàtte la, waaye dañ ko wër te fàtte, ndax luñ war di dund la ci jamono bu ne, ci saa su ne, ci waxtu ne. Démb dafa am ku may dénk ci ak nangoo liggéey, ku may dénk ci liggéey. Ma ne ko gis nga de man fii ne lu ne maa ngi ca yëngu ci wàllu liggéey, ci lu dagana def damay jóg di ca dem, dama cay wax, dama cay jëf. Waaye ànd ak loolu lépp nag, maanaam dee laa jël teg ko fi sama kanam. Barki démb laa jóge Touba, ma ne ko gis nga bi ma toog fi ma toog foofu ci bi may njëkk may egsi foofu sax, maanaam loolu mën naa koo jël muy ceen gu gudd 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 nga xamante ni ci bis bu ne noonu lay dunde, noonu lay doxee. Te loolu sama digganteeg sama borom la. Kenn mën na nit mën na maa seen di ma àttee nu ne ci nu mu ko soobe, di waxee ci man nu ne ci nu mu ko soobe, waaye man li may dund ak li may yëg xam naa ko man, te du doon sama kumpa. Te loolu nag jaam bu ne foofu la war a nekk. Li muy dund moom ngay xam, waaye bul jéem a xam li nit ñi njort ci yow ak la ñuy foog ci yow ak la ñuy wax ci yow, bu ca sa yoon nekk. Yow li ngay dund na gën a wér ci yow. Kooku ma di ko xiir ci liggéey. Waaw, ma ne ko li ngay def ni bu mu yàq dara ci sëb liggéey, bu mu la ci gàllankoor dara, ndax day farata, liggéey day farata ci jullit, nit dafa war di liggéey. Ma ne ko fii ne bi ma jógee ñu ne ma diwa ngi fi, ma jóg jëm ci yoon wi, li sama xel jàpp moo di li ñuy njëkk a wax mooy moom day diw la doon seeti, Yàlla moom ko ci yoon wi. Dégg nga, bi ma yeggee fi may julli toog, kii jël di jël, man li may gis mooy amaana kat fi ne boo yeexee balaa timis ñu dugalaat ma ci Facebook bi ne jóge na fi, moo ne léegi li taxoon toogoon fii di julli de, man li ne ci man rek laay wax de, li ma doon dund laay wax. Waaw, moo ne léegi lañ ko doon jël de, ba ci fii ne kàddu yi may wax sax noonu la mel ci man, mën nañ koo dugal fii ak ngoon ne ah moo ne léegi loo doon wax lii de, mbaa fii ak suba ne léegi loo doon wax lii de. Nit noonu ngay dunde, dee du la bett su boobaa. Man noonu lay dunde waxtu wu ne lu ma ne, bu dee waxtaan la, bu dee dénkante la, dana am dañ ñoo xam moom day li muy wax bari na, fekk déedéet, dund gi kenn xamul kañ la sa dund di yem. Te ñii di dox di dikk fii Yàlla moo leen fi indi, te ku ci ñëw bëgg ngaa dégg loo xam ne dana la jariñ ci sa diine wala ci sa nekkinu àdduna, boo delloo man koo jariñoo. Ndax xam naa ne lii, ndax xawma ndax lii mooy suñu mujjug daje wala déet, bu ñu dajawaatee noonu bu ko bu bokkee ci ay dogalam, kon fu ñu dajee lu mu gàtt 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 rek war nañoo dénkante, war nañoo fàttalante. Mooy tax ñun ñëpp na ni fàtt dee bu mu jug ci nun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku mu doon dénk ne ko sa yaari nagi gët yii bu mu teggi ko ci dee mukk, ndax dana la tax rafetal te man ëllëg dafa sori. Waaye gis nga diggante nit ki fi muy dundee fi muy génne àdduna lu bari daf fee xàcc. Jaam ñi nag ñu ci bari luñ jonjoolut duñ ko xam. Man damay topp waxtu ne Al Jazeera di xew, di gis liy xew Palestine ak liy xew ci yeneen i réew. Lu ma nit waxee ci nit it mu dal nit it toujours dama ciy xalaat sama bopp. Nit ñi nag luñ jonjoolut duñ ci ba xel, duñ ci ba seen xel mukk. Dañuy defe loolu du agsi ci ñoom mukk. Fekk àdduna du noonu de. Yaa ngi gis nit mu tëdd, yaa ngi dégg, bàyyiwoo ci xel, yërëmoo ko, sa yoon nekku ca, fekk tëdd bii mu tëdd yow yaa ngi dox jëm ca. Waaw, loolu lépp dafa mat a bàyyi xel. Dund gu sotteegut lu ne da cee mën a xew. Mooy tax àdduna moom rafetal rekk la. Koo siqal ci rafetal, rafetalal ngir Yàlla. Kum mën a doon rafetalal ngir Yàlla. Lii xew lu mu doon mettit gi nga ciy am tey, bu doon xale bu ñu dooroon fii bomb tey, ma gis xale yi ñuy génne ci ron gi, damay jël sama doom teg fa. Bu dee mag la, ma jël sama jëmmu teg fa. Ku mën a doon rek jëlal sa bopp rek natt ci. Mooy tax mbub mu mën a doon bala nga ko solal nit, nattal ci sa bopp yow. Bu rafetee ci yow rek rafet na ci keneen, bu ñaawee ci yow rek bul jéem a sol, bul jéem a solal keneen. Mooy tax maa ngi dénk saay bokki taalibe, Nanu bokk gën a góorgóor ak bépp jullit ak bépp mbindeef buy nangu sunu lay biir ngir Yàlla. Nañu rafetal jëmale suñu diggante ak bindeef yi Yàlla yëpp, bu ñaawal jëmale ci kenn, donte kooku ma ngay ñaawal waxam wala jëfam wala melam di jëmale ci ñun. Lépp luñ mën ci muñ, ci foo muñ gën a kawee nañ ko jéem, luñ ca tële it nañ jéem rek ba fañ ca mën a yem it ñu yem ca, su boobaay dana jariñ. Waaw, nañu góorgóorlu ci ku ne sàmm pas-pasam. Diw lii laa ak diw laa la, yooyu yëpp amul solo. Man tey duma mën na maa bañ a manifester lenn ne lii la li ma doon, ku ne mën na koo xam ba da ngay jëf di ca nekk, da nga ciy jëf di ko wax. Waaye leneen li ci des lépp it rafetal la ak jéggalante ak jëllalante ak xajoo ci sunu biir. Waaw, nañuy xajoo ci sunu biir, te ku yar ku ne ña nga yar, bu leen yar mukk ci gëmloo leen ni ku nekkul ci lii ngeen nekk néewut ci dara. Déedéet, ci yow loola ci yow la ak ci ñi ne ci yow. Ku Yàlla dimbali nag defal la tawfiq ruuxaane ya doomu aadama dafa am lu muy soxla ci Yàlla. Ku Yàlla dimbali nga dajeeg jëmmu la ngay soxla ci ruuxaane boobee nga di ko yëg, xamal ni daj nga. Waaye Yàlla nag na nga bàyyi xel ni lu yaatu la nag, te ku xam yaatuk sunu borom nag da nga nangu ak mayam ci ku ne, ci coobareem it ci ku ne, mbaaxam ci ku ne, yërmandeem ci ku ne, tawfeexam ci ku ne. Kon maa ngi dénk saa bopp, di leen dénk ñu fonk jaamu Yàlla, fonk liggéey, tey wattandiku xàq suñ digg ak sunu boroom, suñ digganteeg sunuy wayjur, suñ digg ak sunuy soxna, suñ digg ak sunuy doom, suñ digg ak sunuy boroom kër, suñ digg ak sunuy dëkkandoo, suñ digg ak ci képp ku ñuy jëflanteel ci anam guñ mën di jëflanteeg moom, nañu wattandiku xàq. Buñ ragal benn tuuma, as gor du ragal tuuma. Lu mu yàgg-yàgg daal, li ma wax léegi, fexeel ba yow li nga ne nga xam ko, li ngay dund nga xam ko, sa digganteeg sa boroom it leer nañ ci yow. Su loolu wéree rek lépp wér na. Bu fekkee nag Yàlla dogal na may nanu tal ak fekke ak tawféex ak jàppandal le 14 24 ci weeru janvier nu bokk daje fii ci béréb bii, ñu def ko ndaje général. Alaaji Asan maa ngi koy dénk it ñi féete woon Thiès ñu bàyyi ko xel te def ko muy seenu bis. Waaye ñun ñëpp it ñu fekk si leen ci, gën a fàttalante, gën a dénkante, gën a jublu ci liggéey yi nga xamante ni mi ngi ci sunu kanam. Yàlla na nu sunu borom defal gudd fan, defal nu ak wér, te dëgëral nu ci siraatal mustaqima, te musal nu ci mépp ndog, te musal nu ci bépp pakk, te musal nu ci musiba yi, te musal nu it ci balaa yi, te bokk nu defal it mujj gu rafet. Rabbana innana samihna munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana waatina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana asrif anna azaba jahannama inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi halanin bi haqqi wajhika haqqi li raja anili. Ya rabbi kun li wa khudli bi rida kharadi wa ma tamasi bi jaahi muntaqa anili. Salli wa sallim ala al-mukhtar fil kurama wa bassirana bi nasmi afdal rusuli.
Amiin yaa rabbal.